Daal di commencé dal ci beneen parti. Du noonu. Ñaari nit bu ñu nekkee ay Sénégalais ñu jote, da ngay déglu parti bi lu mu wax, nga déglu beneen parti bi lu mu wax, nga daal di ñëw juger. Ñoom ñëpp ay Sénégalais lañu, ñoom ñëpp consommons local la ñuy def. Du dëgg? Parce que dama gis démb ak tey ay nit di def ay vidéo di jéem attaqué Demba Ka EDK. Demba Ka borom EDK, ku ko attaqué yaa ngi koy tooñ, parce que kooku kenn xamewu ko si ay kasaw kasaw, kenn xamewu ko si lu ñàkk fayda ci biir Sénégal. Kenn musu ko naan audité nañ ko, sàcc na xaalisu état. Parce que damay gis ñu bari ne femme bi c'est une brave dame, nañ ko jàppale. Mais Demba Ka, c'est pas un grand monsieur. Kooku aajowut ñu jàppale ko moom it. Fan la dooree Demba Ka? Fu mu dooree? Il était sénégalais, il est sénégalais comme ñëpp. Mu jóge Sénégal, mu immigré ji aux États-Unis d'Amérique, mu dem defi immigration ba ko Yàlla dimbale, mu immigré, mu am as tuut, mu ñëw Sénégal, commencé kaccal, nekk si ay business am ba ci yenn dëkk Afrique yi, ay Ghana ak yeneen, muy dem di business foofu, di andi biir Sénégal, ba sunu borom andi ko tey mu nekk un multimilliardaire. Kooku nit waru ko xas, parce que kooku du nguur moo ko jox xaalis. Kooku musul nekk ministre, musul nekk directeur ba askan wi ne alalu askan wi la sàcc ba mu toll fii. Musul laal dërëmu askan wi. Bañ ngeen ko tey ba EDK yi mu ubbi biir Sénégal, ay Sénégalais ñoo fay liggéey. Parce que je vois des gens qui font des vidéos, ay nit di commentaire naan boycottons EDK. Sénégalais bu taxaw ne da ngay boycott EDK, yaa fay jaay paañ. Ñii di wax boycottons EDK, ñu bëri vélo sax xamuñu ko, vélo amuñu ko. EDK station d'essence lay jaay. Boo rombee nga gis sa essence jeex na, da ngay dugg ci station bi nga jënd. Boycott ak ñàkk boycott, moom yëgu ko. Li muy am, am na ko pare, tabax na ay këram, tabax ay jàkka, tabax ay juma, tabaxal ay Sénégalais ay kër, jël ay Sénégalais yóbbu leen Makka. Fu mu ne nii, li mu am, bu ay sët sëtaatam sax mën nañ ci dund. Bu yenn Sénégalais tooge naan boycottons Demba Ka, Sénégalais yooyu di liggéey foofu, ñooñu ñooy nekk si jafe-jafe, mais pas moom. Bu EDK doxatul, Jolof Chicken doxatul, ngeen xool kan moo koy yëg. Donc il faut bu dara amee, ñun ñëpp ñu xam ne dans tout l'ensemble, on est tous des Sénégalais d'abord. Ñuy bañ di jël parti. Mën na ñëw di conseil. Bu dee Demba Ka mu nekk si tort, ñu ne ah, jàppaleel femme bi. Bu dee femme bi nekk ci tort, nga ne ko soxna si, yaa nekk ci tort. Mais bu ñu gis nit victimisé wu rek, ngeen ñëw ñoom ñëpp commencé def ay vidéo. Est-ce que xam ngeen nu mu demee? Déglu leen beneen partie bi, parce que maa ngi gis ay Sénégalais def démb ak tey ay vidéo, parce que mariirandoo la ñuy demee, jékki-jékki naan way man consommons local moo ma gënal. Kan moo leen wax Demba Ka boisson yi muy jaay du consommons local? Kan moo wax du consommons local? Demba Ka, xam nga yan boisson lay jaay? Nuurula. Nuurula, ku ko moom, c'est un Sénégalais. Femme bi nu mu nekkee sénégalaise, Nuurula ki ko moom, c'est un Sénégalais nekkoon aux États-Unis, moom it di liggéey. Demba Ka ne ko ñibbisil sa réew nga liggéey. Mu ànd ak Demba Ka di liggéey ba dara dul dara, des années et des années, ba tey jii Nuurula fees dell ci magasin yi. Femme bi, au fond du problème, waxu leen problème yëpp lan la. Xam ngeen problème bi lan la? Elle travaillait avec EDK bu Demba Ka. Boobu Demba Ka jëndul Carrefour. Nurula nekk foofu di liggéey ak Demba Ka depuis des années et des années. Demba Ka moomul Nurula. Nurula, c'est un autre Sénégalais bu ko moom, ñëw collaborer ak Demba Ka di liggéey. Femme bi tamit yor ay bagaasam, moom it ñëw ci Demba Ka di liggéey. Mais dañ dem ba ci biir ñu am malentendu. Boobu EDK la ñu amal problème. Léegi femme bi doon jaay Carrefour, ay tubaab ñoo ko moomoon, mu leen di jaay seeni bagaas. Adduna di dox, adduna di dox ba Demba Ka ñëw jënd Carrefour des tant de milliards. Waaw, boo jotee ak nit démb, nit kooku ëlbati ko tey fi nga doon jox say bagage, kooku ñëw jënd foofu, kooku bu ko neexee ne du ma liggéey ak yow. Loolu dañ ciy dóor nit, loolu délit la. Parce que tamit jigéen la, c'est vrai, ñu ngi bàyyi mu ngi wax rek, ay nit génn di def ay vidéo. Nit ñi day leen àtte dëgg. Man boo ñëwee man di liggéey ak man en tant que Kaliphone, ngay liggéey ak man ñuy business, ñu dem ba ci biir ñu am problème, nga dem sa yoon, ngay liggéey ak beneen société bu tudd Mamadou Fon, Àdduna di dox ba Kaliphone bii nga joteloon ñëw jënd Mamadou Fone. Bu neexee Kaliphone day daqal sa liggéey ci Mamadou Fone ba, parce que Mamadou Fone ba Kaliphone moo ko mujj moom. Est-ce que vous avez compris? Vous avez compris? Demba Ka moom EDK, moom Jolof Chicken, femme bi doon liggéey ak ñoom ci temps yooyu ñu jote ci mbiru business. Léegi jamono jooju femme boobu doon liggéey ak maanaam Carrefour, daa di ne Demba Ka du yow rek a fi nekk. Ba muy liggéey Carrefour, àdduna di dox, Demba Ka ñëw jënd Carrefour. Mais Demba Ka ba mu demee ba constaté ne femme bii mu doon liggéeyal mu ngi doon jox ñii, mu ne man bëggatuma liggéey ak yow parce que dañoo jote woon fële. Mais kooku am na droit. Yow munoo moom sa yëf, nit di la imposer kaay ñu liggéey. Vous avez compris? Donc bu ngeen toogee ci réseaux sociaux yi di def ay vidéo naan femme bi c'est une brave dame, c'est vrai, c'est une brave dame, dëgg la, mais gënu fee nekk brave dame d'autres personnes. Nañu wante dëgg. Ñu bëri ñu naan way man lu ma gënal mooy consommer luy jóge Sénégal. Lii boisson yi, lii Nuurulaa yi, lii Nuurulaa, lii mooy Nuurulaa. C'est un Sénégalais moo ko moom. Bu ngeen demee ci station EDK yi, bu ngeen demee ci grande surface yi, da ngeen di ko fay fekk. Mu ngi nii Nuurulaa. Supdeco am na fa, Supeco am na Nuurulaa. Mu ngi nii, bouteilles yi lañ doon defar, mais léegi dem nañu bay defar ay canette. Waa léegi ngeen bëgg taxaw naan way ñun Jolof jus. Léegi kii di defar lii, kii du sénégalais. Kii Nuurulaa bi, ku ko ñam ñam beneen jus di nga xam ne Nuurulaa bi du benn moromu jus ci biir Sénégal ak ci àdduna. Yéen a ngi dégg? Nuurulaa bi, ñi ko mës a ñam ñëpp xam nañ ne Nuurulaa amul benn jus bu muy def référence ci biir Sénégal. Il faut tamit nit ñi génn di jékki-jékki di bàyyi ay nit di génn di victimiser wu rek, ñu naan way consommons, consommons tabaski bi, ñun ñëpp nañu dem ñu jënd Jolof sël patati patata. Am nga sa xaalis, bu la neex nga jënd Jolof jus, mais keneen ku moom xaalisam Nuurulaa la gis. Wax ji mooy loolu. Na ñoom ñëpp ñu liggéey, na ñëpp liggéey, Sénégal daal di jëm kanam. Mais bu ñu jël benn sénégalais ne dañ koy yëkkati, jékki-jékki ne dañuy dóor beneen sénégalais bi, taxaw naan woy sénégalais boobu dafa soxor. Ku wax Demba Ka da nga soxor, xamoo koy Demba Ka. Qu'on se dise la vérité. Ku wax Demba Ka dafa soxor, xamoo kuy Demba Ka. Bu soxoroon ba mu amee alalam du ubbi un, deux, trois, quatre bàyyi station d'essence di employé des sénégalais, jël ay pères de famille yóbbu leen Makka, tabaxal ay sénégalais ay kër, di taxaw jàkka yi, di taxaw jumaa ji, di ziyaara ji sëñ yu mag yi nekk si biir Sénégal yëpp, di leen di defaral teranga. Donc problème bu amee, il faut ñun ñëpp ñu xool lan mooy base problème bi. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Jolof jus na liggéey, sénégalais la. Nuuru laa liggéey, sénégalais la. Demba Ka liggéey, sénégalais la. Ñoom ñëpp ku ne liggéey. Da ngeen dégg boobu ba léegi Nuuru laa génn si réseaux sociaux yi di wax, wala Demba Ka génn si réseaux sociaux yi di wax? Da ngeen ko dégg? Déggu leen ko, parce que ñooñu xamuñu wax, liggéey la ñu xamee. Parce que lu ñu bëgg def comme jaaykatu saabu yi, lu ñuy def di doorante xamee seen biir pour bu def promotion. Mais ñii nekkuñ si loolu, qu'on se dise la vérité. Ba ku génn naan jus, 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 jus. Nit ki moom moom xaalisam, kenn du ko forcer Nuuru laa. Nit ki moom moom xaalisam, kenn du ko forcer Jolof jus. Mais il faut que les gens tamit arrêté di génn si réseaux sociaux yi di victimiser wu. Ça ne passera pas. Maa doon liggéey ak yow, liggéeyatuma ak yow. Kañ la nekk délit ci biir réew mi? Maa doon liggéey ak yow, liggéeyatuma ak yow, ak nu mu mënti demee, liggéeyatuma ak yow, loolu délit la? Non, dañuy waxante dëgg. Kaay ma liggéey ak yow, ma lay jaay ay jus di la fournir, dem nga ba ci biir ma ne la soxna si say jus jërëjëf, baax na. Léegi loolu délit la ci dëkk bi, dañ koy aaye? Damay laaj ndax loolu dañ koy aaye? Il faut que les gens arrêtent. Oui, c'est une brave dame, jus, Jolof jus, c'est une grande dame, c'est une brave dame, exactement. Mais ñële, c'est pas des grands monsieur. Ñi dooree si 0 franc ba nekk tey des multimilliardaires. Ku dem ba jënd Carrefour, ban sénégalais moo jënd Carrefour? Ban sénégalais moo jënd Carrefour? Carrefour boobu ñaata sénégalais la employé? Des centaines et des centaines, ba ci gardiennage, ba ci ñi nekk caisse, ba ci ñi nekk di yóbbu di andi. Dañoon te dëgg.
Donc bu ñu toog ay nit di il faut que vous arrêtez. Bu ngeen toogee di defaral nit ki vidéo, mais wax leen dëgg, nee leen bu ñu sañoon ñëpp ñëpp ñu ànd liggéey, mais way il faut pas ñuy bañ a di jàppale ñi nga xam ne ay entrepreneur sénégalais lañu, patati patata. Eh, fii kan moo fi jàppale keneen? Fii nit ku ne yaay jàppale sa bopp. Nit ku ne yaay jàppale sa bopp, te looloy dëgg. Nit ku ne yaay jàppale sa bopp. Demba Ka, nee naa leen 1986 la dem États-Unis d'Amérique. Ku ko jàppale woon? Am na ñoo xam ne ñu ngi fii juddu nu jamono jooju. Ba mu demee Amérique, bu toppoon foofu sàngara seek banditisme bi, est-ce que tey dina àndaale Sénégal 1 euro wala dollar? Dañu wante dëgg. Waaw, kooku dem ñëw ñibbi si liggéey, investir ci biir dëkkam. Meilleure personne yu investir ci biir Sénégal, da ngeen ne Demba Ka bu nekkul premier da nekk deuxième. Station d'essence, xam ngeen lu koy defar? Ñaata EDK ñoo nekk ci biir Sénégal? Léegi ay nit dañuy jékki-jékki naan kaay la ñu dal ci kaw kii, kaay la ñu xas kii, kaay la ñu saaga kii. Pour quelle raison? Pour benn nit bu génn ne way dañoo soxor, dañoo bon. Mais ana soxor ak bon? Kaliphone, damay liggéey ak yow pour saa yooyu live may def publicité. Dem nga ba ci biir Kaliphone arrangé tu la, nga dem feneen. Ana foofu bon? Foofu ana bon? Ay nit bu ñuy àtte, dañuy àtte dëgg te Yàlla tax. Loolu mooy dëgg. Di collaborer ak nit ki du force, rawatina nit ki bu gisee am na keneen ku mu doon collaborer depuis des années. Muy tey Nuuru Laa bii ngeen di gis, war naa leen ko, wanaat leen ko. Nuuru Laa bii xam ngeen ko, du ngeen ne Nuuru Laa tey suba la ñëw. Femme bi balaa muy liggéey ak Demba Ka, dafa fekk Demba Ka doon liggéey ak Nuuru Laa. Kii nee na àtte woo dëgg. Léegi mën naa la jël nga yëg fii nga wax ma lan mooy dëgg bi. Jëlal rek, bul rejeter demande bi de. Jëlal ngir Yàlla, yow mi ne àtte woo dëgg, kenn miitewu la, mais def naa la demande, nga wax ma lan moo tax nga ne àtte wu ma dëgg. Jëlal, yëgal, yëgal, yëgal. Boo demee ndox bu sedd sax mënoo ko jënd. Jëlal, yëgal, wala ma jël quelques personnes, ñoom ñu wax, ñu waxtaan. Dama expliquer lu may expliquer. Yaa ngi dégg, dañ koy waxtaane rek parce que nee naa leen ñun ñëpp Sénégal la. Li ma expliquer dafa clair. Man ñëw ma fii pour clash femme bi. Démb rek am na koo xamante ni mu ngi numéro 46, fan la, Suède je pense, Gambien. Daf ma contacter ne Kaliphone, dama bëggoon nga wax Jolof Jus, bu dee amul partenaire Gambie, dama bëgg jënd yu bëri jox ko sama doom Gambie mu liggéey. Dama contacter Jolof Jus, jox ko numéro femme boobu. Jolof Jus ne moom jërëjëf. Kon kay xeexuma ko, munoon naa ko ne déedéet, xaaral ma joxe jëla numéro keneen. Jolof Jus xëy na mu ngi seetaan. Démb dafa am ku ma audio ne ma Kaliphone, maa ngi Sweden, sama doom yor na ay magasin yu bëri ca Gambie, dama bëggoon Jolof Jus bu dee amul ku ko représenté, man damay jënd yu bëri mu nekk représentant am Gambie. Ma bind Jolof Jus: salut, ça va? Mu ne ma ça va. Ma ne ko numéro bii, ma yónnee ko audio femme bi. Mu ne ma Kaliphone, merci beaucoup, kontaan na. Bu doon dama soxore Jolof Jus wala di ko xeex, est-ce que dinaa def loolu? Mais dama ne encore une fois, damaa yeewu démb ak tey, ma gis ay vidéo ay Sénégalais di naan consommons local. Ma bëgg leen wax ni que ñi nga xam ne ñooy Nuuru Laa bii def concurrence ak ay Jolof Jus, ñooñu tamit c'est des Sénégalais. Produits yooyu c'est des purs produits biir Sénégal. Dañuy àtte dëgg rek te Yàlla tax. Jolof Jus da doon liggéey ak EDK depuis ay ati at, ñu amoon problème entre eux, moom mu continuer di liggéey Carrefour. Adduna di dox, tey EDK ñëw jënd Carrefour. Am na droit ne ko man dootuma liggéey ak yow, comme dama arrêté woon la ki liggéeyam depuis daawaati jéeg. Am na droit bi wala amul droit bi? Non, je demande, am na droit bi wala amul droit bi? Pour ceux qui n'ont rien compris, l'histoire ne se date pas aujourd'hui. L'histoire mooy lan? Parce que tey jii ki nga xam ne mooy Nouroula moo doon liggéey ak ki nga xamante ni moo nekkoon EDK depuis des années et des années, mais ñoom bouteilles yu mag lañ doon def. Jolof Jus ñëw di def ay bouteilles yu ndaw, mais dem nañu ba ci ay at, Nouroula di defar ay bouteilles yu ndaw, muy liggéey EDK, ñu am fa seeni jafe-jafe, mu dem EDK dem, Jolof Jus dem di jaay Carrefour ay ati at, ay tubaab ko moomoon. Adduna di neex ba ki nga xam ne mooy EDK ñëw jënd Carrefour. Waaw, boo jëndee Carrefour, mu fekk ki nga xam ne mooy Jolof Jus mu ngi servir Carrefour. Waaw, moom mii ndayu mbili bi jël ay milliards am jënd Carrefour, amul droit ne comme yow maag yow dañoo bàyyante woon fële, fii du ñu eggali.
Am na droit bi wala amul droit bi? Est-ce que loolu nit mën na si dóor nit? Est-ce que nit war na mën a forcer nit ne par la force da nga war a liggéey ak moom? Est-ce que c'est forcé? Xool leen ko selon vous. Yow mii di ma seetaan tudd Mamadou, bu Kaliphone ñëwoon di liggéey ak yow sa benn entreprise bu tudd Demba, exemple laa lay jox, ñu am problème si entreprise boobu tudd Demba, ma jóge si Demba dem di liggéey ak Mamadou, àdduna di dox ba entreprise bi tudd Demba ñëw jënd Mamadou. Est-ce que yow boo fekkee Kaliphone doon liggéey ak Mamadou boobu, c'est forcé pour nga continuer di liggéey ak Kaliphone? Da nga ko ne: ah Kaliphone, comme dañoo amoon problème ak Demba, je t'arrête fii, maa ko moom. Loolu est-ce que délit la ci biir réew mi? Je demande ndax délit la wala du délit? Léegi ay nit di jóg naan way, c'est une brave dame, jàppale leen ko, sénégalais dafa soxor, du ñu jàppale entrepreneur yi. Eh, arrêtez, arrêtez. Demba Ka lu mu jàppale si ay entrepreneur du jeex. Ku ubbi station EDK Touba, ubbi station Pikine, ubbi Mariste, ubbi Thiaroye, ubbi Tamba, ubbi Saint-Louis, jël ay sénégalais d'origine, pompiste yi, chauffeur camion yi, ñii di liggéey yëpp c'est des sénégalais. Père de famille bëri moom Demba Ka moo leen di fay. Waaw, kooku nit dafa war a taxaw fi naan nañ ko xeex wala nañ ko saaga. Pour quelle raison? Parce que Jolof Jus mu ngi embauché 100 personnes. Jolof Jus bu embauché 100 personnes, jàmbaar la. Demba Ka mu ngi embauché des milliers de personnes. Jolof Chicken, EDK bi ak yeneen ak yeneen. Donc bu ay nit àtte, dañuy àtte dëgg. Jolof Jus liggéeykat la, on t'encourage, jàmbaar nga, macha Allah, liggéeyal, bàyyil wax ci. Ku am bëgg-bëgg pour naan Jolof Jus, naan Jolof Jus. Ku bëgg a jënd Nuuru la, naani Nuuru la. Lu may dégg ay nit toog ci réseaux sociaux yi naan way, il faut ñu jàppale Jolof Jus parce que jus yu muy jaay c'est local, c'est une sénégalaise. Ah yee, Nuuru la, jus yu muy jaay du local. Nuuru la ki ko moom du sénégalais. Ah, loolu mooy yëkkati sénégalaise, daanal sénégalais. Vous trouvez ça normal? Je demande, est-ce que vous trouvez ça normal? Donc ay nit bu ñuy àtte, dañuy àtte dëgg te Yàlla tax. Pas de victimisation, pas de victimisation. Tabaski bii di ñëw, ku jënd jus Jolof Jus, jëndal ay toni ton. Loolu du tax Nuuru laa lu mu doon jaay ay ati at da koy jaay. Te foo dem ci magasin yi da nga fay fekk Nuuru laa di jaay, muy ay Supdeco, Carrefour ak yeneen i magasin si biir Sénégal. Donc ay nit bu ñuy àtte, nañuy àtte dëgg te Yàlla tax. Toogaluma fi Demba Ka, toogaluma fi, mais dama gis démb ak tey bu ngeen xoolee si réseaux sociaux yi, ñu bëri ñu ngi toog jékki-jékki naan dañuy jël défense Jolof Jus, ah jël défense Jolof Jus pour dal Demba Ka. Pour quelle raison? Demba Ka ba muy liggéey, Jolof Jus dafa liggéey? Demba Ka ba muy jugee Sénégal di dem États-Unis d'Amérique, c'était 1986, immigré ji, ñibbi si ñëw investir ci biir Sénégal. Kooku du royukaay ci biir Sénégal? Ñu ne un ancien immigré moom tey des stations d'essence. Ñu si bëri tey bu ñu investir Sénégal, seen papa yi ay ministre la ñuy doon, wala seen papa yi ay directeur, wala ñu nekkoon homme d'état, ñu sàcc xaalisu askan wi. Mais Demba Ka musul nekk homme politique. Kenn mësul gis ñu ne Demba Ka convoqué nañ ko DIC. Affaire réduction des comptes yi ñu wax ni Sonko ak Diomaye ñoo nekk si nguur bi, kan moo dégg ñu ne turu Demba Ka mu ngi ci liste ñi nar a woo? Kan moo ko dégg? Kenn dégg ko. Kan moo mës a gis Demba Ka mu ngi dem Fuuta wala leneen, mu ngi defal meeting Macky Sall? Kenn déggu ko. Kan moo ko mës a dégg mu ngi defal meeting Sonko? Kenn déggu ko. Bokkul ci politique, il est neutre. Buy embauché du xool ne yow joolaa nga, bambara nga, séeréer la. Embauché na ku ne, njaagoog, joolaak, bambara, ñëpp la embauché. Bu ngeen demee EDK Pikine, ñan ngeen fay fekk? Des sénégalais. Jolof Chicken bi, ñan ngeen fay fekk? Des sénégalais. Bu ngeen demee Thiès, EDK yi ñu ngeen fa fekk? Des sénégalais. Bu ngeen demee fële ca Ndar, EDK yi ñan ngay fay fekk? Des sénégalais. Kooku jarul ne jaraw lakk. Grâce à yow, plusieurs sénégalais ñu ngi liggéey ci biir say station, di am salaire, di jox seen jabar, di yóbbu seen doom école. Kooku war nañ toog ci réseaux sociaux yi naan way, il est méchant, il faut pas comme ça, boycottons EDK. Boycott pour fan? Parce que il travaille avec femme bi, dem na ba ci biir ne je peux plus travailler avec toi. Loolu kañ la nekk délit? Yow da ngay gis nit jël la ngay jànku di liggéey mbindaan, nga nekk ak si kër gi 5 ans, mu xëy benn jour ne la soxlatuma sama kër. Loolu délit la? Nga nekk gardien kër di garder, sax ngoon nga pointé, nga liggéey 2 ans, borom kër gi ne Mamadou soxlatuma liggéey ak yow. Loolu délit la? Talay bàyyi wuti ji keneen. Femme bi bu doon dafa toog fii ne moom waa EDK dañ ko yoral xaalis, fayu leen, topp na si ay at yet, ñu ne ñoom EDK ay truand lañu, dañuy sonal doomu aadama yi, du ñu fay. Mais waxu leen loolu. Day ñëw jël ay produits am jox leen, bu ñu liggéey ñu fay ko xaalisam, yoraluñ ko 1 euro. Maa doon liggéey ak yow, liggéeyatuma ak yow, jarul dóor nit.
Jarul saaga, jarul mer, jarul xulo. Da ngeen a soof, da ngeen a añaan, da ngeen a bon. Bu feneen amutoon damay torox. Du noonu, qu'on se dise la vérité. Bon, ñi génne ay vidéo démb ak tey di def ay vidéo naan way boycotton EDK, saret amoo ko bay boycotté EDK. EDK lu ko Yàlla may, Yàlla may na ko ba pare. Bu Sénégalais yëpp toogoon ne boycott EDK, tabax na étage am, ay avenir doomam defar na ko, mën na delluwaat France fii wala Amérique toogi foofu lekk xaalisam. Bu EDK yi tëjee, des milliers de pères de famille ñooy toogi ci seen kër nekk en chômage, ñi nekk ji ay agresseur, ñi nekk ji jigéen ñi jaay ci seen bopp. Donc nañu ñaanal Yàlla sunu borom EDK yi di gën a jëm ca kaw ci kanam ci lu baax. Sénégal nag, boo waxee dëgg duñu bëgg dégg dëgg, parce que gis nañu nit jékki-jékki rek victimisé wu, ñu yërëm ko, parce que la dame boo ko xoolee day ñëw, gis ngeen les vidéos, mun naa leen ko tegal. Da ngeen a soxor, da ngeen a bon, da ngeen a añaan. Mais ana soxor, ana bon, ana añaan? Maa doon liggéey ak yow, ñu amoon problème au début. Carrefour bi nga doon liggéeyal, jënd naa Carrefour, liggéeyu ma ak yow, arrangé wu ma. Dem naa ba ci biir, am na koo doon jaay ay produit, kooku di ma jaay. Dem naa ba ci biir, xam ne ndeke produit sax yaa ko moom, du ma laal sa produit, parce que dafa am lu amoon lu xew ca njëkk ba. Léegi lu ngeen àtte dëgg,